Preview. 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 Preview.
Ami internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Nee naa leen yéen a ngi waat ci seen émission célébrité sport. Nee naa leen célébrité sport nag, macha Allah, bu ngeen déggee célébrité rek ëmb na lépp. Ki ma dalal nag, wax dëgg Yàlla, maanaam neex na neex goo xamante ni Sénégalais yi bëgg nañ ko. Du ma ko sax présenté, dama koy bàyyi moom mu présenté bopp. Maa ngi lay nuyu.
Oui, donc je te salue bien. C'est moi Diadia, 3 jours, l'épouse de Marie de Vipère. Oui.
Loolu rek ngay nuyoo.
Oui, je salue juste loolu. Di nuyu nag ñëpp, di nuyu képp ku may seetaan. Di nuyu samay fans, di nuyu képp ku may bëggee nag, parce que kenn ku la bëgg rek jar na daaw ba dee. Te franchement, damay xam ne sénégalais yi am na fuñ ma teg te am na fu ma leen féetoo.
Ndeysaan.
Parce que man sama rôle lenn la rek, mooy di xool ñi nga xam ne dañuy am problème, dañuy amee stress, ma jéem ko wàcce. Loolu rek mooy sama rôle, moo tax damay jàpp ne ñëpp a ma bëgg.
Ndeysaan.
Donte nit nag matul. Nit ku nekk am na ñu lay bëgg, am na ñu lay bañ, mais man trouvé wu ma nit ku ma bañ. Parce que man je trouve que ñëpp a ma bëgg.
Ndeysaan, ñëpp la bëgg sax. Mais Djadia, tey bala ñoo dugg ci li nga xamante ne si moom mooy émission bi tey, naka nga gisee sport bi ak coach?
Metti ak saf ak doo leen ma sax gisati ma romb ci koñ bi.
Déet waay.
Bay dugg fii parce que il m'a maltraité.
Oui.
Il m'a fait le entraînement de l'homme. Ça me donne le entraînement de l'homme. Te moi je suis une partie de féminin.
Je suis pas supporter les entraînements de l'homme.
Mais Babacar, lim la def méttiwul? Yow tamit nag Jaja nag, ku seetaan émission bi di nga xam ne lii nag Déet waay.
Non, Babacar, c'est une méchante de vipère. Oui, c'est une méchante. Elle est très méchante.
Mais naka nga gisee li nga xamante ne si moom mooy sport bi? Sentir nga ci sa yaram, yaa ngi yëg, macha Allah, par rapport ak bi nga daawul def sport?
Waaw, bien sûr, sentir naa ci nag lu bari, parce que sama yaram man sentir naa ci daal ne oyof na franchement, parce que looloo tax sport baax. Parce que dalay kii daal.
Dalay oyofloo.
Ñu koy waxatee, Dalay oyofloo. Te ba may ñëw dama diisoon.
Dindi stress.
Ba may ñëw dama diisoon ganna nag. Mais ba ma entraînement wee, dama sentir ne sama yaram daf ma oyof. Dafa oyof carrément. Te nag, comme li ma la wax sànq, damay waaj a dem lune de miel quand même.
Waaw, mais Jaja, balaa lune de miel bi, dinañ ñëw ci lune de miel, ndax nee nga da ngay dem lune de miel, parce que man li ma jaaxal ci lune de miel bi mooy Jaja marié na depuis nu mu tuddati sax waaye dimbal ne octobre, marié octobre la marié woon, ba tey jii nee na lay soog a dem lune de miel. Loolu après dinaa si ñëw ak moom. Mais Jaja, naka nga gisee femmes yi nga xamante ne si dañu toog seen kër di lekk di naan, topp lekk gu neex gi sans sport?
Non, loolu moom baaxul, parce que souvent booy lekk rek di toog, dalay andil ay problème yoo xam ne yow doo xam lan la. Parce que tey jii ngay lekk rek di toog sa kër, di lekk di tëdd, dalay créer ay problèmes yoo xam ne yow doo xam sax lan la. Parce que nit normalement war nga parfois nga yëngal sa yaram, di génn di def entraînement, pour rien que li ngay lekk sax, graisse gu bëri baaxul. Te dana tax sa yaram dina nekk en forme, dina tax aussi tamit doo gaaw a màgget. Parce que ñu bëri tey jii nii da ngay am âge bu ndaw, mais koo wax sa âge sax du la gëm, parce que yaram bu bëri. Te loolu yëpp lu koy waral mooy graisse bu bëri, gaaw a sonn.
Gaaw a sonn ak tànk yi Metti ak ndigg yi.
Sama genre gii nga xam ne du ma yéegee sànq, ba ma yéeg ci escalier dama xëm, dama xëm, parce que benn gardien moom fa fekk xëpp ma ndox, ma jugaat continuer waat sama marche. Mais franchement di leen wax ne daal entraînement baax na, parce que dafay tax nga oyof. Surtout jigéen dafa war a entraînement, parce que jigéen ñun dañuy gaaw a màgget. Boo dul entraînement di toppatoo sa yaram rek, maara day taali. Voilà.
Mais tey bala ñoo dugg ci waxtaan bi, kan mooy Jaja? Jaja fan la jaar ba egsi fi mu egsi? Ci yan métier la def? Jàng na école, comprendre nga wax ni yow yaay kan?
Waa Jaja nag benn femme la, benn femme aussi tamit bu brave, parce que jàng naa école nag. Jàng naa école, samay parents sonn trop nag ci sama jàng.
Ndeysaan.
Franchement, dugal ma école privée yu baax, waaye nëxle, c'est le nëxle qui se passe, c'est le nëx xel qui se passe. Lu nekk nag, wax dëgg neex Yàlla, jàng naa ko.
Ndeysaan.
Ji dugal nañ ma école yu baax, xàddiwuñ. Fuñ ma dugal ma gën a ràngatiku.
Déedéet.
Nilaar gi gën a augmenté. Ñu foog ne duñ ma yóbboo ci beneen école dina tane, mais y a Rien se passe.
nga dem foofu gën a garaaw.
Damay toog ci classe bi di ja, du ma nee la li ma jàng yépp, jàng naa ba quatrième. Waaw, benn année moom moo dese woon ma def BFEM.
Ndeysaan.
Xamuma lan laa jàng ba pare, mënuma la réciter dara ci li ma jàng. Notre corps xanaa, waaw.
Notre corps rek.
Notre corps, waaw. Notre corps comprend trois parties: l'est, l'ouest et le sud de
Ay waay, maa ngi dee.
Notre corps le comprendre quatre parties.
Waaw, léegi bàyyil boobu mu jàll.
Waaw.
Nañ bàyyi mu jàll.
Loolu dool moom xam naa ne moom franchement këru naa ko ci. Ak li ma jàng, dama lay wax li ma ci kóoru. Ak Pincez tout Vocora, ki ko bind.
Wuy yaay.
Herbert Pepper. Parce que yenn tur yooyu noonu daf may def reetaan. Xam nga man dama nekk nit ko ambianceur. Léegi moo tax yooyu yu fi ambiance yi daal laa doon jàpp, mais à partir ay conjugaison grammaire, je bluffé tout. Je bluffé tout, xaw ma ci dara.
Bàyyi mu jàll.
Waaw, te benn classe moo ma dese woon ma def BFEM.
Wuy yaay.
Ah, mënuma ko bind yow.
Jaja, bu ñu jógee ci jàng bi, comme wax nga ko, macha Allah, nee nga say parents dugal nañ la si école yu baax yi, mais xëy na nag ku nekk ak xel bi la Yàlla may aussi tamit. Ñii dañuy jàng teel a comprendre, teel a man, macha Allah, ñii tamit dañ leen jàng ba sonn. Mais moom mooy loolu. Mais ñàkk a jàpp dara boobu si jàng bi, ndax doo toog léeg-léeg mu lay metti wala dara comme ça, nga bëgg a lire benn affaire doo ko mën a lire, comprendre nga ah?
Non, mettiwu ma nag, parce que damay lire.
Ah ok, yaa ngi lire.
Damay Waaw, damay lire franchement. Damay lire, waaw, damay lire, mais maanaam jàpp bi. comme temps wu jàng Maanaam xam nga ni ku nekk ak sa destin fi ko Yàlla di bind.
Jàpp bi ma problème mu jàpp.
Mais damay lire, damay bind. Damay lire, loo ma tegal dama koy lire. Damay lire, damay bind. Man maay tooñ rek parfois naan mënu ma bind sax ah. Mais damay lire, damay bind.
Ah ok, yooyu yëpp.
Parce que dang jàng naa ba quatrième.
Damay lire, damay bind normalement, parce que nit munoo jàng ba quatrième te munoo lire.
Dëgg la, c'est vrai.
Mënta nekk, c'est impossible. Mais maanaam xel mi
Moo dul jàpp.
Non, du pas jàpp, mais xel mi moo ca newul woon.
Moo newul woon ci jàng.
Xel mi moo ca newul woon. Te nag Yàlla daf ma may xel bu yaatu.
Macha Allah.
Voilà, Yàlla may na ma xel bu yaatu ci leneen. Mais comme ci jàng, bëgguma ko woon. Nekkul woon sama Voilà, parce que man Waaw, Defuma ci woon sama xel.
Moo tax defoo woon ci sa xel. Yaa ngi wax, yaa ngi soog a wax li tax.
Parce que man jaay business dafa yàgg a nekk sama xel. Temps yi may jàng, dama doon jékki-jékki ba mu neex ma rek ma defar ay crème wala ma defar dara di ko jaay ci classe bi, di ko nëbb. Daanu ma ci woon bëgg dara, mais jaay bi daf ma doon neex. Daf ma doon neex.
Di jaay dugg di defar crème, di yóbbaale école, di sàcc di jaay, joppati weccit boobu noonu.
Di ko jaay, waaw, di sàcc di jaay, defar ay soow Parfois sax ma jox la, may la ko.
Ndeysaan.
Mais joxante bi, joxalante bi.
Waa, amour bi.
Voilà, daf ma neexoon. Jaay daf ma neexoon franchement. Mais nag temps yi may gën a nekk école, hôtesse de l'air laa bëggoon nekk. Hôtesse de l'air laa ne woon laay doon, te xaw ma gàtt.
Looloo ma jaaxal.
Hôtesse de l'air laa waxoon laay doon.
Moo nekkoon sa rêve.
Moo nekkoon sama rêve.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais franchement, li Yàlla di def, mujjuma ci hôtesse de l'air, mujjee ci déportation.
Macha Allah. Mais Djadja, avant ngay dugg ci li nga xamante ne si ni moom mooy lèvre rose yi ak li nga xamante ne si moom mooy diw yeeg yooyu noonu, loolu ndaka la la dikkee? Am nga métier boo daan def avant lèvre rose yi ak diw yeeg yooyu noonu, mais wala ba nga bàyyee jàng ba nekk ci kii bi rek, ci lèvre rose yeeg kii yi nga nekk?
Non, ba ma bàyyee jàng dama doon jaay ay yére.
Ay yére.
Yaa, yére laa njëkk a jaay. Avant maa jaay yére, ay parfum laa doon jaay. Ay parfum. Yàlla nag def ma ba ma commencé business rek, suñ borom ibbi sama wërsëg.
Macha Allah.
Franchement, ba ma commencé jaay parfum, dama commencé di jaay parfum, mais dama commencé ci 3000 francs laa commencé sama business.
3000 nga commencé sa business.
3000 laa commencé. Jënd benn parfum boo xam ne 100 lay jar. Ma jënd ko 3000 yëpp di ko business. Ba ma ko businessee, mu génne tuuti bénéfice. Ma jëndaat parfum bi, renforcé waat. Mu génne 60 000.
Ah cum nga dàbbali.
Ma jël jënd ay dàll di jaay.
Mu yéen.
Ay dàll 2000, 2200. Ma jël ko di jaayaat. Mais suñ borom def jaay bi, du ma ko andee du taxaw. Fi ma koy andee, même pas une heure de temps jaay bi jeex.
Ci lay jeexee, macha Allah.
Ma xam ne carrément ne lii suñ borom ibbi na ci sama buntu wërsëg. Ma commencé di jaay. Boole ci nag ak gëm-gëm. Parce que neexul jigéen ngay liggéey di denc xale, parce que boobu maa ngi am 20 ans. Ngay liggéey di denc, da ngay gis parfois benn bëgg-bëgg, mais suñ borom dimbale woon na lu ma bëgg rek sama yaay dama koy defal man.
Ndeysaan.
Moo tax tout le temps li may liggéey dama koy mun a denc. May denc di denc di denc, liggéey 6 mois laa ko liggéey, ibbi boutique. 6 mois ma ibbi boutique, parce que liggéey bi dafa doxoon tellement que semaine bi yëpp dàll yeeg Yëpp, voilà.
Boutique boo xamante ni prêt bi la ak yi ngay jaay, dàll yeeg parfum yi.
Ma ibbi boutique bi, mu def 2 mois boutique bi lakk. Mu lakk, fekk am na lu ma jotoon denc. Ma jël ibbiwaat beneen boutique, même pas une semaine. Di dox di dox di dox ba ibbiwaat beneen boutique aussi.
Macha Allah.
Boobu maa ngi am 20 ans. Kon dama naan man suñ borom franchement Ci wërsëg bi ci njaay bi la ko def.
Sa wërsëg si njaay mi la ko def.
Ma commencé nag di liggéey franchement, nekk ci jàmm, nekk ci salaam, ba pare nag di sóoraale tout le temps sama famille. Parce que man dama nekk nit boo xam ne sama famille dañ ma bëgg.
Ndeysaan.
Dañ ma bëgg tellement. Dama naan parfois sax man fi ma leen féetoo, féetoo ma fa ñeneen ñi. Parce que dañ lay dañ lay topp di sonn ci yow. Def ma comme man daal man, parce que man nag maa nekkoon seen ambianceur ci famille bi.
D'accord.
Sama yaay aussi tamit nekk sama xarit. Du ma def lu mu yëgul.
Ndeysaan.
Voilà, après ba ma jógee nag ci loolu, ci laa commencé. Dama xeesoon nag, mais man dama xees de nature.
Ah ok, nit ku xees nga daal.
Mais pas xees pecc. Xeesuma woon pecc, dama amoon teint clair rek.
Teint clair daal.
Voilà, ma diwu nag xees bu baax a baax, ñëpp di ma laaj lan nga diwoo. Ba may ñëpp di laaj lan nga diwoo nag, fekk boobu am naa lu may diwoo, maa ko defaral sama bopp. Ma defaral ko sama benn copine.
Du ngeen wax secret bi de.
Voilà.
Jaaykatu diw yi am naa lu may diwoo rek ngay dégg.
Non, déedéet.
Secret bi duñ
Non, parce que doo waxee, parce que ci ngay liggéey quand même.
Dëgg la.
Après ma jaay ko sama benn copine, moom tam mu xees. Ma commencé nag di business loolu. Di ko liggéey, di ko jaay. Loolu moo andi jaayam diw bi.
Ah, foofu la jaayam diw mu jógee.
Foofu la jaayam diw bi commencé.
D'accord, mais ba léegi yaa ngi jaay diw, yaa ngi ko boole boutique bi, wala léegi ci diw yi rek nga nekk?
Non, léegi ci diw, depuis ma am jëkkër ba léegi nag, ci diw yi rek laa nekk.
Ak lèvres roses yi.
Ak lèvres roses yi surtout.
Parce que lèvre rose moom, ba ma ko commencé jaay yàggul. Deful sax un an. Deful sax 6 mois. Voilà.
Mais lèvre rose yi dafa mel ni tamit mu ngi joxe effet de, mu ngi génne de.
Bu baax a baax.
Parce que gis nañu chaque jour nga xuloo ceeg sa jëkkër, topp lèvre rose yi ba doo ko defaral lekk, doo ko may mu naan.
xam nga Booy liggéey loo xam ne nit ñi dañ la ciy encouragé, da nga ciy sawar.
Loolu tamit doy na waar.
Parce que lèvre rose yi, franchement, dama koy liggéey, mais ku ma ci jaay rek da ngay kontaan. Xam nga loolu dafa neex.
Dëgg la.
Di jaay loo xam ne doo ci gis retour bu la metti. Mu lay leer ne li ngay jaay, parce que yàgg naa jaay diw te musuma jaay lèvre rose, parce que man bëgguma di jaay loo xam ne xamuma ko. Bëgguma di jaay loo xam ne xamuma ko. Ba ma demee ba gëstu, am sama benn copine boo xam ne Atlanta la nekk. Moom ci wàllu loolu lay liggéey. Lèvre mi dafa rose. Ci laa ko laaj, expliquer ko, mu ne ma d'accord, léegi xam nga lan la ñuy def, dama la koy yónnee Sénégal ngay jaay. Ci la ma koy yónnee Sénégal, ma ciy liggéey, di ko jaay waa Sénégal. Franchement nag, ku ma ko jaay rek, boo ma woowee sax danga may dollil xaalis.
Macha Allah. Kon su ma la déggee, yow sa ay lèvre rose yi ngay jaay bokkut ak yi nga xamante ne si moom la gars yi di ménager fii di ko jaay.
Non, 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 non. Non, non, franchement.
Nekkul loo xam yaa koy créer di ko defal
Déedéet, du lu may créer, parce que man lèvre rose yi may li may andi ci ay paquet lay wàcce, ay poudre. Nga mélanger ko, mu am liquide bu rose boo xam ne da nga ko ci def, mooy waral mu doon gel. Voilà, nga mélanger ko, mais bokkut ak lèvre rose yi ñuy jaay nii. Voilà.
Ok, mais Djadja, tey ñëpp buñ la xamee tey, vidéo bi tax ñi xam la sax, mun naa ni mooy yow ak ki ngay tudd tout le temps rek, waaye nu mu tuddati waay?
Joor.
Joor. Nga defoon benn vidéo boo xamante ne si kii la woon, yaa ngi ci doon fecc xaw ma daal.
Waaw.
Vidéo boobu dox, ñëpp naan Djadja, Djadja, Djadja. Mun naa sax vidéo boobu tey moo tax ñi ñëpp gën a xam Djadja. Vidéo boobu naka la la dikkee bi nga koy def?
Waaw, vidéo bi ma njëkk a def nag man ba nit ñëpp xàmmee ma, vidéo boobu maa ngi ci ànd ak Jaara mu ndaw. Jaara mu ndaw sama doomu sœur la. Mais dama ko def sama doom.
Ndeysaan.
Sama doomu sœur la. Mais de xam nga xale yi man dañ ma yàpp. Dama toog ni di woy woyu waale bi. Bi mu naan béy bi yaay maan avance ki la, man nag woy bi xaw ma ko, mu naan avance ki la fokki merkat faju la. Léegi fekk ba man maa ngi sinap, foog ne woy bi lool la. Après rek xam nga ñu xaw a wax ak man Jaara mu ndaw, mu dugal vidéo bi nag def buzz. Léegi nag ci loolu la ma nit ñu bari xàmmee. Loolu daaw la, at la def. Ci la ma ñu bari xàmmee. Depuis boobu ba léegi nag sénégalais yaa ngi may topp.
Wax dëgg Yàlla, moom koy topp ñu kenn instant, yow rek la ñu topp.
Buzzu at laa am te fayagu ma nag.
Macha Allah, macha Allah. Mais ba tey ci Jaara mu ndaw moom bëggoon naa cee ñëw, parce que da ngay xool léeg-léeg nga gis yenn commentaires yi wala nit ñi di laaj naan ndax Djadja moom moo jur Jaa. Xam nga Sénégal moom duñ xam, duñ comprendre. Sama genre dañuy dégg tër rek naan moo muy doomam, xanaa gisoo leen nuñ nuroowee, affaire yooyu noonu. Ndax di ngay jot yenn kii yooyu noonu, yenn message yooyu?
Waaw, parfois nit foog ne maa ko jur, mais maa ko jur parce que sama doomu sœur la. Yaayam teel a génn àdduna.
Ndeysaan.
Ba muy am un an et demi moom. Mu nekk séex nag, séex la. Ba muy am un an et demi la yaayam génn àdduna. Yaayam moo nekkoon sama taawu yaay, ñu bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Kon xam nga kon kooku sama doom la.
Kooku sa doom la, ndeysaan.
Te xale bu ñàkkee waajuram bu jigéen ci ba muy xale, xamu la.
Xamu la.
Parce que un an munoo xàmmee, munoo ràññee.
Déedéet, wallaay ndeysaan.
Il faut nga taf ko sa kaw ba du manqué absence boobu noonu. Loolu moo tax Jaara mu ndaw tout le temps dama ko taf sama kaw.
Ndeysaan.
Mais Djadja amagul doom nag. Parce que ba ma sëyee octobre la, ba ma sëyee sax yàggul.
Macha Allah. Kon daal ñoo ko déggandoo, sa doomu mag la, ngeen bokk ndey ak baay, yaayam teel a génn àdduna, nga jël ko def ko sa doom. Macha Allah. Mais loolu yéeme na da Djadja, loolu doy na waar de, nekk xale nii ndeysaan, sa doomu mag gaañu, yow tamit xam naa ni boobu xale nga, affaire yooyu noonu nga yor ko ba nii ba nii ba nii, macha Allah.
Non, man nag dama nekk ak samay sœur. Parce que sama sœur yëpp noonu lañ mel ci moom. Sama sœur yëpp noonu lañ mel ci moom, parce que am naa sama sœur bu nekk bu tudd mama. Moom moo gën a tafu sax Jaara mu ndaw.
Ndeysaan.
Mais xam nga kon ñun ñëpp ay jigéen lañ. Ku ci nekk rek da nga koy jàppee comme sa doom. Te suñu doom la, da ngay jàpp comme yow yaa ko jur, parce que yaa ko jur sax.
Ak li fi yaayam nekkul aussi.
Voilà.
Mu bañ a manqué benn kii.
Doo bëgg mu remarquer absence boobu, loolu moo tax.
D'accord, ok. Mais naka ngay gisee yenn commentaires yi nga xamante ne si ay commentaires négatif la? Nooy dundee commentaires yi? Parce que nag fu ñuy bëggee am na ñoo xamante ne si dañuy bañ.
Am na, waaw.
Voilà. Naka ngay gisee commentaire u sénégalais yi?
Man nag parfois damay wax ci sama compte TikTok du ma ci gis commentaire bu négatif. Musuma ko gis, jamais. Musuma gis commentaire boo xam ne négatif na. Parce que tout le temps ci loolu laay basé wu ba ne sénégalais yi man dañ ma bëgg. Parce que parfois ma dugg ci compte jàmbur, gis ñu yàq ko lu bon.
À la fin man du ma dugalee sama vidéo, damay toog, dafay bëri commentaire nag. Parfois nit ñu bëri dañ naan ma doo tontu commentaire, mais xam nga ak sa liggéey di ay 2000 commentaire, 3000 commentaire, mënoo tontu ñëpp.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk nga tontu ko, mais damay jël sama temps lire ci lu ma mën a lire, mais du ma gis benn commentaire bu négatif.
D'accord.
Parfois nag nit, xam nga am na ñoo xam ne xamuñu waxin. Parfois nit comme nit bind la benn commentaire boo xam ne moom du ko jëlee dara sax.
Waaw.
Mais nit koo xamul, man yaakaar naa ne parfois munoo kaf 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 ba wax ko loo xam ne daal sekkoo leen ko.
D'accord.
Mais man du ma tontu, damay supprimer bàyyi. Du ma def ay afficher sa commentaire naan la lii, non, parce que sama classe yeeg passé na foofu.
Macha Allah. D'accord.
Voilà.
Maanaam jël ay commentaire di taf di gaaruwaale.
Taf, Non, man loolu duma ko def parce que nit genre am na yenn genre yoo xam ne doo leen may buzz, te man dama jàpp ne koo xamul waroo xuloog moom.
Te jamono ji koo tontu sax may ko buzz.
Non, koo xamul waroo xuloog moom. Franchement nag gisuma sama compte benn commentaire négatif. Mais man dama xam ne koo xamul, xamoo ko ci aadama, xamoo ko ci awa, gisante woo leen, kooku waroo xuloog moom.
D'accord.
Waaw, parce que loolu perte de temps la.
D'accord, mais naka ngay dundee ak nit ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci TikTok bi, maanaam sa mbokk nawle yi nga xam ñoo nekk ci TikTok bi, moo xam tiktokeur yi, moo xam tiktokeuses yi, naka ngay dundee ak ñoom?
Waaw, ñoom ñëpp jàmm nag laay dund ak ñoom. Parce que tey ku ma ci romb nga def lu rafet wala nga def lu vidéo bu ma neex, damay commentaire reetaan.
Ndeysaan.
Wala ma commentaire nice. Jàll, franchement.
D'accord.
Waaw, parce que man moom ñëpp laa supporté.
Mais est-ce que yaa ngi di am nga ci ay xarit ñoo xamante ne yaa ngi déggante ak ñoom, di partager ak ñoom?
Non, franchement man nag awma xarit. Pour te dire, depuis may nekk xale ba léegi nii, xëy na ay ko xale xarit yi nga xam ne ñoo bokk classe. Te loolu mënut a ñàkk.
Ok, ay amis d'enfance.
Mais ay àndandoor, ay xarit.
Amoo ko.
Aw ma ko.
D'accord.
Ba ma dee jajaa ba léegi nii, du ma àndandoor, du ma xaritoo, parce que déjà suñ kër yarewuñu loolu.
Ok.
Voilà, man sama mag yi ma fekk leen fa, gisuma ay cambar cambar dugg xarit, ay dem sama kër xarit, fekkuma ko loolu.
Dëgg la.
Léegi nag ci loolu laa habitué woo. Ba man du ma wut ay xarit daal. Di wut kii ànd ak kii ànd ak kee, déedéet.
Maanaam nekkoo ci TikTok bi siiw rek dem changer ay xarit, ut ay xarit yu bees, ay àndandoo.
Aw ma woon ay xarit. Aw ma woon ay xarit sax avant maa ñëw ci TikTok bi.
Amoo woon ay xarit avant? TikTok bi.
Non, parce que man sëy naa ak sama jëkkër. Génn naa ak sama jëkkër. Parce que man nag mari de père lu ñu génn sax yàggul, motu sax un an.
Ndeysaan.
Musum chaque jour, benn jour fa toog mu ne ma: "Yow xam nga lu ma jaaxal? Musuma toog sa xarit doo la." Ma ne ko: "Man aw ma xarit."
Ndeysaan.
Mais pour moom damay li ma nekk ak moom bees moo tax ma di ko warul. Ma ne ko: "Man aw ma xarit."
Fekk loolooy dëgg.
Mu ne ma: "Amoo xarit? Loolu nit ko amul xarit am na." Ma ne ko: "Wallaay aw ma xarit, man du ma àndandoo."
Ndeysaan.
Man du ma xëyee liggéey, wàcc naa, jeex na. Parce que man j'aime pas àndandoo jigéen.
D'accord.
Parce que tout le temps ay problème lay andi. Te déjà xaw ma ko depuis may nekk xale.
Loolu de moom dëgg.
Kon du ma dem ba màgg nag bugg a forcer loo xam ne xamuma ko.
D'accord.
Voilà.
Mais succès bi, wax nga ko ci un an la yam, naka nga dundee succès bi déjà ak naka la Sénégalais yi nin la jëlee rek tafli seen bopp daal?
Waa, Succès bi nag, franchement li tax mu continuer ak li tax mu yàgg te yàlla bu mu gaaw a jeex. Ndax tout le temps parfois damay dugal vidéo, nit ñi yéex ko vu sax, ma ne Marie de Vipère est-ce que xëyu ma? Mu ne ma: "Yow dama fon da nga dof." Mais après ma toog tuuti rek gis vidéo bi def ful.
Bul sonn.
Parce que du ma dugalee vidéo man balaay def 24 heures day def 1 million de vues.
Macha Allah.
Succès bi macha Allah, mu dund ko dund bu neex nag. Parce que tey dafa neex nga romb nit, mu ne la Djadja, nga kontaan reetaan, wan ko nag visage bu normal. Parce que du ma nekk sama ginnaaw téléphone kaf ree ba kii.
Génn di fas sa kanam.
génn Nga ne ma Djadja, ma mel ne maa moom réew mi. Gënuma la, moomu ma la. Damay nuyoon teeg yow normalement.
Ndeysaan.
Waaw, parce que bu dul woon yow, bëgg gi ngeen ma bëgg, du ma doxee mag inconnu yem.
Wallaay.
Mais du ma génnee dox sama buntu kër, parfois du ma fa taxaw lu bëri, parce que du ma taxawee rek da ngay gis xale yi ci koñ bi ñëpp dañuy ñëw taxaw.
Daal di daw si ñoom. Ndeysaan. Ndeysaan.
Wala su ma ibbee sama oto da ngay gis xale yu ci bëri dañuy ñëw.
Ndeysaan.
Dama naan xale yi de parfois man damay sax ruus.
Ndeysaan.
Ndax niñ lay kii, niñ lay def nii.
Waaw, ni ñuy dawee utsi la.
Voilà.
Ndeysaan.
Mag ñi aussi tamit même chose, boo génnee da ngay gis nit kontaan, Djadja lii wala la, surtout mag ñi nag. Man du ma jógee dama naan sama fans yi mag ñi ñoo ci ëpp.
Ndeysaan.
Xam naa su ma xeewiwul ba léegi ñoom la.
Dëgg la.
Parce que damay toog nag ay mag di ma woo, ma xam ne ñii ay mag ay kilifa lañ.
Ndeysaan.
Woo ma di ma ñaanal. Te loolu dafa am solo. Damay toog ay kilifa woo ma di ma ñaanal, ñaan boo xam ne dafay dëggu ci ñoom. Parce que tout le temps man sama wàllum liggéey damay jéem a fexe ba ni ma sénégalais xamee, bu ma changé men beneen jikko, donte benn jikko laa am.
Bugguma tey wan leen visage bi, suba ma wan leen beneen visage.
Dëgg la. Ci mag ñooñu sax ak ci xale yi noonu laay dugg sax, ndax di nga toog ba si yàgg di jot ay appel yoo xamante ne si ki naan dama laa bëgg, danga maa neex, affaire yooyu noonu?
Su ma xëyee suba ba ngoon jot, loolu laay daj.
Déedéet kay.
Du ma xëyee suba ba ngoon jot.
Ay appel ngay jot.
Ba suba ba ngoon jot, boole ceeg samay client.
Macha Allah.
Damay xëy suba ba ngoon jot, damay recevoir appel, recevoir surtout numéro Tigo yi ñoom gën a sonal.
Ndeysaan.
Du ma jógee dama naa Marie de Vipère, man xanaa sama fan si numéro Tigo la ñu yor, parce que numéro Tigo bu ma woo rek.
Waa Jaja, lan moo tax nga tuddee sa jëkkër ji Marie de Pièce boobu?
Xam nga dëkk bi instant bi tur yi dafa late. Xam nga tey ku fi wooy jëkkër Marie de Vipère, sa xel danaan yaa ci Jaja.
Waaw, loolu de moom dëgg la moom.
Nit ñu ci bëri daal, tur yi daal dafa late, ay mon amour, mon âge, Dafa late.
Ay bébé, ay papa, amour, mon chocolat.
Ma ñëw andi sama Marie de Vipère.
Waaw.
Am na nag ku ko wax jëkkëram fan yee, ne ma fu ma woo ne ma: "Jaja, man ne dama bëgg a mel ne yow, dama lay roy." Ma ne ko ah, waxataan ak moom, ne ko ah, loolu de baax na. Mu ne ma man daal dama bëgg a am jàmm, dama bëgg di foog sama jëkkër, mais jëkkër ji Dafa tëju.
dafa tëju. Ndeysaan.
Maanaam Vandam la.
Vandam la.
Voilà.
Mais est-ce que du ci kër gi lay nekkee Vandam?
Non, jëkkër ji Vandam la.
Mais ci kër gi xam naa lay nekkee Vandam, mais buñ génnee ci mbedd yooyu la ñuy def.
Mun na Nekk. Mu woo ma ne ma: "Jaja, man de dama bëgg di kaf ak yow pour sama jëkkër commencé moom tamit di mel comme Marie de Vipère." Ma ne ko mais Marie de Vipère noonu la mel naturellement de.
Ndeysaan.
Parce que man ak moom bañ xamante, premier jour, deuxième jour lañ commencé di sànnante ay pot.
Dégg nga lii.
Di kaf ak a ree ka def yi kenn xamul.
Ñege naa yeeg yëpp dina.
Waaw, mu ne ma léegi man daal loolu laa bëgg a def. Parce que ba ma sëyee yàggul, mais sama jëkkër dafa dëgër.
Day fas kanam.
Ma ne ko waa d'accord. Mu dem def ko. Tiim jëkkër ji ne yoo yaay damay def toppandoor comme man ni may toggee. Dem togg sombi gerte ba ma fa toggoon.
Wuy yaay.
Dem togg ko tegal ko jëkkër ji. Ba pare di ko woowee Marie de Vipère.
Ah way.
Jëkkër ji fase ko. Jëkkër ji fase ko.
Ay waay.
Mu fay. Mu woo ma di ma sayal. Ma ne ko mais man lu sama yoon? Man ma toog ci TikTok bi, Marie de Vipère nekk ambianceur, ma nekk ambianceuse. Di kafakaree, yow sa jëkkër nekk Vandam. Vandam kay da ngay sukk di ne leem-leemal.
Kese.
Doy Marie de Vipère.
Sinon mu boulon la.
Waaw, mais xam naa jëkkër ji daf ko mere woon rek, mais à la fin retourné waat nañ. Ma koy nuyu au passage, parce que ba ma waxee loolu dama ne ko moo day fo rek.
Ndeysaan.
Mu ne ma nee na ma ma génn kër gi de. Ma ne ko day fo rek.
Ndeysaan.
Mais comme sa jëkkër habitué wul ci noonu, da nga koy bàyyi rek, xëy na jour dina jot mu changé.
Changé.
Waaw, parce que tamit góor ñi ma leen di wax ñuy jéem di foo ak seen jëkkër yi.
Ndeysaan, seen
ñuy jéem di foo ak seen jabar yi, parce que nit bu jógee seen kër pour ñëw ci yow, bàyyi xarit, bàyyi àndandoo, parce que góor ñi bëgguñ kuy xaritoo, bëgguñ kuy àndandoo.
Surtout.
Ñu wax la ak ñu ñàkk la ko wax, buñ sañoon doo nekk ci ay xarit ak àndandoo.
am xarit.
Da ngay jéem a xool yow kooku noo nekkee xaritam, nekk àndandoowam, nekk yaayam, nekk papaam, nekk rakkam, nekk magam, di foo ak moom, di kaf ak moom.
D'accord.
Voilà.
Mais léeg-léeg ndax di ngay jot tamit yenn appel yoo xam te ne comme wax nga ko ci léegi, femme bi nga expliqué nii nii, ndax di nga jotaat genre appel yu mel noonu naan dama bëgg di kaf ak sama jëkkër, di ree ak sama jëkkër comme ni ngay def ak sa jëkkër? Mais au lieu que amul jigéen bu bañ di foo ak jëkkëram wala di kaf ak jëkkëram wala di ree ak jëkkëram. Xëy na kay ku ci nekk rek ak sa jikko, pare jikko yi bokkul. Ñooñu lan nga leen di wax tey?
Waaw, parce que souvent
Wax nga ko léegi, ñi nga xam seen jëkkër yi buñ duggee ci kër gi nekk ay vandam, buñ génnee nekk ay muus.
Dañuy, waaw, loolu de dëgg la moom, parce que nit moom boo ko takkee, dama foog ne nit boo rombee ñëpp ba takk ko, moom nga choisir. Da nga war a jéem a fexe kooku nu mu bégee. Mais waroo di jël sa jabar di ko teg yenn métit yi, te boo génnee nag mel ne xaru yar. Man loolu bëgguma ko ci góor. Moo tax man su may nekk ak yow, suñ niroowul ji ko, dama lay bàyyi ci ba muy teel. Du ma yàgg ak yow.
Dëgg la.
Suñ boroom nag xëy na loolu moo tax mu may ma jëkkër boo xam ne, macha Allah, dañu yem jikko.
Ndeysaan.
Man ni ma mel la Marie de Vipère mel. Ni may nekkee di kaf di ree, noonu lay kafee ci kër gi. Kër gi da ngay jékki-jékki rek dégg ko yuuxu fee, woy woy bu ko neex, jaxase woyu jàmbur teg. Parfois Marie de Vipère day jaxase ay woyu jàmbur, mu ne ko yow lii lan la? Boo mënul woy woy bi da nga koy bàyyi. Kaf ree.
Yow yaa am fit, yow foo bàyyi sa bopp yow.
Non, man ni ma ko sentiré laa koy woyee. Man ni ma ko sentiré laa koy woyee.
D'accord.
Kaf ree, kër gi am ambiance, suñu dëkkandooy moom xam naa dinañ ne fii ñaar dofu fi dëkk.
Ndeysaan, ndeysaan. Mais Djadja, ci way yi nga xamante ni si moom ngay faral di wax nga ko na léeg-léeg tey yaa ngi ci Waali, bu teyee yaa ngi ci Sidi, bu teyee yaa ngi ci keneen ak keneen, ndax mës nga am ci benn artiste bu la woo ci ni ngay wayee ay wayam mu neex koo bég, comprendre nga, wala ah Djadja, gis naa ni que way bi ni nga koy wayee, xale yaa ngi koy TikTok di ko challenge yooyu noonu, ndaka nga koy gisee?
C'est que loolu dafa neex.
Am nga ci ay retour wala?
Non, benn jour rek ci artiste woykat yi, franchement, du ma juumul, jéemaan laa ci musa waxal.
Ah.
Jéemaan laa ci musa waxal, mu nekk nit ku baax.
Ndeysaan, jamaan.
Jaamaan walla nekk nit ku baax nag, franchement nekk nit ku baax, jaram aussi. Nekk nit ku baax a baax a baax. Mais à part ça, non, amul benn woykat bu ma musa woo.
Woy waale yi ngay toppandoo nii ak yu Sidi Diop yeeg di def sa ay affaire, kenn gars yi wooguñ la?
Non, loolu ay kaf la rek, jubluwuma ci sax pour ñu woo ma. Loolu ay fola rek, dangay jékki-jékki rek toog gis benn woy salange ko jàll. Mais pas jublu pour ñu woo ma wala dara. Am na nag benn nit bu baax bu mu musa woo, muy Ngoy Fall.
Ndeysaan, ajaratu Ngoy Fall.
Ngoy Fall, franchement ma di ko nuyu bu baax a baax. Moment bi may woo, fekk jour boobu noonu la sama yaay gaañu. Tombeek fanu màggal gi, ma ko doon tooñ ci ooram yi muy takk ak genre yooyu noonu.
Nga takku ba dëgër.
Ma takku ba dëgër nag. Ndeysaan, mu nekk nit ku disponible.
Ndeysaan.
Parce que ku ne xam na ne Ngoy Fall moment màggal amul temps, amul jot. Te boobu màggal gee ngi desoon 2 jours. Mu yëkkati téléphone am woo ma. Loolu noonu dama ko ci jàpp. Parce que dama ne nit buy foo ak yow, di kaf ak yow, jubluwuma ci woon mu woo ma. Franchement, parce que man ci loolu laay liggéey.
Waaw, période boobu nag daa xew. Ak ay
Waaw, pour samay ñi may seetaan ñoo tax may def yooyu, mais jubluwuma ci pour nit woo ma, franchement. Mais dafa yëkkati téléphone am woo ma. Mu nekk nit ku disponible, nit ku baax nag, ma jàpp ko ci loolu, franchement.
Ok, mais Djadia, tey bala ñoo tàggoo, lan nga ñu mën a wax, lan mooy sa ay projet tey jii, ci lan ak lan lañ mën a xaar Djadia?
Non, man nag mun nañ ma xaar ci lépp. Parce que déjà man yënguma ci diw kese. Déedéet, su ma gisee lu rafet loo xam ne gis naa ko mu rafet, dama koy jënd jaay ko. Su ma gisee leneen ak leneen loo xam ne baax na, jigéen dañ koy soxla, dama koy jënd jaay ko. Su ma gisee ciment bu taxaw, dama koy jënd jaay ko kuy tabax.
Déedéet kay.
Franchement yënguwuma ci affaire de diw kese. Kon mun nañ ma xaar ci lu ne. Djadia mun nañ ko xaar ci ibbi quincaillerie. Djadia mu, parce que sama projet la bokk.
Quincaillerie mel Ay peinture ak ñoom seen.
Waaw. Ay quincaillerie, jaay ciment, jaay suuf, jaay fer.
Dëgg la.
Parce que jigéen da ngay brave. Te man damay ñaan Yàlla, damay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax ba ma duggee ci wàllum liggéey bi ba léegi rëccuwuma ko. Te dama teel a dugg ci liggéey nag, à l'âge de 20 ans.
Macha Allah.
Te ba ma ci duggee, dama ci dugg rek, suñ borom jàppale ma. Wan ma ne kat yoon bii mooy sa yoon.
Macha Allah.
Comme mun naa ne kon lépp mun na ñëw.
Mais Djadia, ndax maison de production yi ñu ngi lay contacter? Xam nga yow da ngaa neex nag, wax nga ko, macha Allah. Gars yi ñu ngi lay contacter pour série yi wala lan, wala amagoo ci ay jotagoo ay contact?
Non, man nag maison de production pour théâtre.
Maanaam suñu téléfilm yi rek, xam nga gars yi moom dañu xool ñi neex ñi rek di leen jël, moo tax ma laaj ba xam ndax jotagoo ci ay retour.
Non, déedéet.
Jotagoo ci ay retour.
Déedéet.
Mais bala ñoo tàggoo tamit, gis nañ ni que actualité bi nga xamante ne c'est comme ci ñëpp ci kii bi la rek, même famille bi la, ñoom Mame Ndiaye Savon, Woli Taak, ñeneen ak ñeneen. Coowal Mame Ndiaye Savon bi fan yi moom ak Woli Ta, ñu jóge foofu noonu encore ndeyaa nekk ci jàppal bàyyi tànk jaaykatu diw comme ñoom. Tey boo amee loo leen wax wala conseil boo leen di jox, nan lay doon?
Non, man nag tout le temps dama naan nit ki lu muy def ba sentir ci boppam rek moo gën ci moom. Franchement, parce que man moom du ma nekk naanu kii lii nga war a def wala lee nga war a def, déedéet. Parce que ñun ñëpp ay mag lañ aussi. Kenn ku ci nekk li nga mun a def ba yëg ci sa bopp rek, noonu ngay def. Xam nga man mënuma jékki-jékki dem ci kii naan ko lii, dem ci kee naan ko lee. Parce que nit daal, man daal dama jàpp ne nit ki lu muy def rek, xëy na ci loolu la sentir, xëy na loolu lay business am di évoluer. Moo tax man genre yooyu awma lu ma ciy blâmer.
Mais d'accord Djadia, mais fan yi coow yi tamit dafa bari, am Mame Ndiaye Savon, am Wulita, am kee, comment dire, keneen ki nu mu tuddati sax, chaque jour coow, jàppal lay vante, génn yàqante lu mel ni xeme. Est-ce que loolu aussi tamit lu nit ñi war a mën a roy la wala dara? Parce que ñoom buñ génnee nekkee ci télé yi ni dañuy jaay diw, kii ni teint noir, kii ni teint marron, kii ni teint clair, est-ce que yoon la ñuy nekk di chaque jour ñuy jàppante, di xastante ci ay jigéen, ay kilifa, ay magum jëm?
Waa loolu xam nga tey jii nit, comme li may wax rek, nit xëy na boo amee problème ak nit, mun ngeen ko régler. Loolu amul problème. Xëy na ñoom dañoo am problème rek.
Moo tax ñi daal ñu war koo régler ci biir réseaux sociaux yi daal.
Waaw, xam nga tey sa problème foo ko mënti rek, xam nga man ay affaire de xarit mënuma ci wax dara parce que aw ma xarit en fait. Nit boo amee sa xarit ngeen jotee, mun ngeen ko régler ak foo leen ko mun a régler, ça dépend ci ni ngeen ko mun a régler ba gisante ci seen bopp rek. Man loolu laa ko jàppee quand même.
Yow li ñuy yàqante nii ci internet bi nii, ci TikTok bi nii, yow amoo leen loo leen di conseil ci ñoom ñaar ñooñu, Mame Ndiaye Savon ak kee?
Non, man nag du ma leen di conseiller, parce que ñoom ñëpp samay sœur lañ. Te man dama leen a bëgg ñoom ñëpp, dama leen a bëgg nag ñoom ñëpp. Ñu nekk aussi ay femmes d'affaires, parce que ñoom ñëpp a am jom nag.
Jaja ba dangaa bañ ko la tendance moo tax nga leen di neexal di def nii?
Non, non, parce que man mi Man du ma duggee di wax kii wala di wax kee, damay tooñ.
bokk ci kii bi tendance bi.
Parce que man déjà aw ma ci ak kenn xam nga du ma taxawee ne xaw ma Mame Ndiaye sax waxuma dëgg.
relation boo Dëgg la.
Du ma taxawee ne xaw ma Olita waxuma dëgg. Du ma taxawee ne xaw ma keneen, parce que ñu ñëpp ci TikTok bi lañ nekk. Mais nit ku nekk da nga nekk ci li nga nekk, te ci li nga nekk yaa ngi ci gis sa bopp. Man loolu laa gëm, parce que man du ma tooñ. Parce que ba nga ma xamee ba léegi gis nga man nekkuma ci yooyu sax. Parce que man ñëpp laa yemale nag.
Dangaa ragal, da ngay bañ Mame Ndiaye làmmiñam la, da ngay bañ mu tendance la yëngal.
Non, non, du loolu. Xam nga lan moo tax, ma chérie, man du ma tooñ. Man bugguma di dugg ci 18 jàmbur. Parce que man déjà, comme li ma la wax, man du ma am coow ak kenn, parce que man Marie de Vipère moo ma intéressé.
Kese.
Man ak moom jeex na.
Jeex na.
Voilà, Marie de Vipère moo ma intéressé. Man nit bu ñëwoon taxaw saaga ma sax du ma la faale, parce que damay foog ne fii la sa xel yam, parce que man xaw ma ay coow. Yow boo duggee sama TikTok ba génn, mosoo maa dégg ma ne kii lii wala kii lii. Ku ma romb sa TikTok nga def lu ma neex, dama lay emel, dama lay bindal lu baax. Su ma la mënul bindal lu baax, damay romb dem sama yoon, du ma tooñ jàmbur. Du question da nga ragal kii wala, mais nit koo xam ne xamoo ko, munoo ko ndax wala lii ngay def wala lee ngay def, parce que man franchement damay neutre daal ci ay affaire du jàmbur.
Jeex na.
Voilà, bëgguma nag ku ma ne yow yaa ma tooñ wala yow yaa dugg samay 18, parce que bëgguma ko dugg samay 18 quand même.
Merci beaucoup.
Voilà.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internetu Sénégal 7.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, franchement di leen wax kontaan naa nag tey.
Maa la gën a
Parce que journée bi neex na depuis nag jël ngeen sama temps yëpp, mais rëccuwuma ko benn yoon, ndax tas ngeen sama yaram, sonnal ngeen ma. Di nuyu nag tey sama jëkkër.
Boo demee Marie bees defar la maasa.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, parce que kenn du moom franchement. Sama jëkkër daf ma jàppale. Comme li ma la wax rek, man moom rek laay topp.
Wallaahi, mais Jaja, man damaa for sax si wéewu bay ñu ni Jaja ki ka takk livreur.
Livreur?
Waaw, mais maanaam moo la daan livre, moo la daan yóbbul bagage yi daal di la livrer.
Ay Sénégal.
Loolu de dama koo dégg ñu ni ma, dama ko naroon fàtte sax, ñu ni ma laajal ñu Jaja, dégg naa ñu ni livreur am moo ko takk.
Ci Yàlla. Marie de Vipère, nee naa la daaw laa xamanteeg moom. Ba ma ko xamee deful un an, te boobu fekk na ma commencé sama liggéey yàgg na. Sama digg liggéey la ma fekk.
Macha Allah.
Franchement sama digg liggéey la ma fekk.
Kon daal nekkul sa livreur.
Marie de Vipère man moo may jàppale. Ginnaaw Yàlla, sama oto bi may dawal moom moo ko jënd.
Macha Allah.
Franchement, xam nga Sénégal, man trois livreurs laa am. Trois livreurs, ma leen di nuyu au passage: Modou, Imam ak Cheikh.
Ndeysaan.
Ñooñu laa am, ñooñu laa di liggéeyal.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Franchement, mais comme que Sénégal moom, mais man du ma wax ci ay waxi sew franchement.
D'accord, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen wax nag bëgg naa leen, love naa leen, te kenn du yéen tamit ci man.
Ndeysaan.
Parce que bëgg ngeen ma, bëgg naa leen. Te nee naa leen du ma def lenn loo xam ne aussi tamit loo leen may xeebee la, ndax ni ngeen ma ci bëggee ci nii, ci noonu ngeen may xamee, te ci noonu laay continuer.
Macha Allah.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Kontaan nañ Jaja, ñun tamit ñu ngi kontaan bu baax a baax ci li nga nangul gi ñu nangul émission bi, di la wax ni que li nga bëgg sa métier bi yaa ko xam, Yàlla defal la ko bu baax a baax a baax. Xanaa di tàggu mbokk internetu Sénégal 7 yi, di leen jox rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.